Mbokki internet yi saxoo di seetaan NCTV Sénégal, daleen ak jàmm ci xibaar. Kii di Ahmed Aïdara, nekk maire de la ville bu Guédiawaye, moom nag arrêté woon nañ ko niki vendredi bi jàll le 17, manifestation bi waa Yewwi Askan doon amal ci leen ko arrêté. Ñu doon ko àtte tey ji fële ca tribunal bu Guédiawaye. Ahmed Aïdara moom nag mujj nañoo renvoyé àtte bi ba le 27 bii di ñëw fële ca Guédiawaye. Naka noonu nag tey waa Guédiawaye yëpp, foo sànni mbaatu mu takk, ñëpp teewoon nañ ci tribunal boobu. Moom waa Yewwi Askan Wi sax, seen kilifa yëpp teewoon nañ foofu noonu ngir soutenir kii di maire Guédiawaye bi di Ahmed Aïdara. Àtte boobu dañ ko mujjee dàq ba lundi bi di ñëw, nekk 27 juin ci weer wi ñu nekk ni. Ñu fàttali leen ni waa Yewwi Askan Wi nag ñoom nar nañoo amal beneen marche fii ci Dakar le 29 bii di ñëw. Naka noonu tam fële ca Ziguinchor naroon nañ faa amalu marche niki tey ji, mais préfet ba daf ko gàntal ni marche boobu mënta nekk. Waaye nag waa Yewwi Askan Wi ñu nekk foofu ca Ziguinchor, ñoom ànd nañu ci dogal boobu préfet ba jër, di xam ni seen manifestation boobu duñ ko amal niki tey ji. Naka noonu tam Tivaouane tey ji nekk célébé yoonu askan wi yëpp, ñuy fàttaliku góor gu baax gi, borom parasol bi, borom xam-xam bu sell ba, góor gu maandu ga, Seydil Haaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ñu di ko fàttali 100 at ginnaaw bu mu làqoo, moom Maodo Alhaaji Malick Sy radiyallahu anhu. Yàlla na Yàlla yokk leeram, tas ci barkeem. Ñu koy fàttaliku foofu ca Tivaouane. Ñu dafa xaar ay kilifa yu bari yu ci mel ni président de la République ak buuru Maroc. Moom sax ñu ngi ñuy xamal ni agsi na fii ci Dakar ni ki sànq. Ñuy fàttaliku Seydil Haaji Malick, ñu di ko amal le 24 ba le 27 ni ki tey jii ci vendredi bi, samedi, dimanche ba altine ci leen ko nar a jeexal. Ñuy fàttaliku Seydil Hadji Malick. Naka noonu Pape Malick Sy radiyallahu taala anhu, doomu Serigne Babacar bi, moom tamit ñu di ko fàttaliku ndiki suba le 25 juin, ginnaaw bu mu génnee àdduna, moom Serigne Pape Malick Sy radiyallahu taala anhu. Yàlla na Yàlla yokk seen leer, taas ñu seen barke.